Bale bi, ndax Sénégal yi gis bale bi rek waaye xamuñu bale bi. Bi ñuy nekk campagne Bignona, bi ñu paree meetingu Bignona bi, 1 heure du matin wala lu ko raw, nga benn góor gu màgget a màgget a màgget, dañ ko jàpp sax wommat ko, mu ñëw ba sës ci oto bi. Maag président Diomaye sëgg di wax ak moom, mu ne ma neel ma ko bale bi waa dëkk bu ñuy wax jéegul ñoo daje ñaanal ko, wàcc seen kaamil, def li ñuy def. Bi ñu paree, jël bale bi jox ko, ne ko boo duggee pale, na nga jël bale bi bale pale ba mu set, na nga jël bale bi bale Sénégal ba mu set, na nga jël bale bi bale Afrique ba mu set. Loolu mooy cosaanu bale bi. Looloo tax président Diomaye fonk bale bi. Loolu nag mooy volet symbolique bi, waaye bale googu ñu nekk dooraguñ ko sax, ndax lii defe naa premier acte rek la. Dinañu bale lu jëm ci cet gi, dinañu bale lu jëm ci lu ñuy gis ci ay kër, ay yoon, ay caniveau ak yu mel noonu, waaye dinañu bale lu jëm ci nguur. Nañu bale ba mu set wicc, ndax réew mi Sénégalais yi dañoo xamul ni Yàlla moo ñu sutural, waaye ak ñaanu nit ñu baax ñi. Waaye bu dul woon loolu, 2023 bi ñu génn, réew mi li daal réew yu bëree bëri mënoon na fi am, te dara waralu ko lu dul ku ñu dénk ne ko dañ laa dénk pour nga sàmmonteeg réew mi, sàmmonteeg askan wi, doxal yoon, nga def safaan. Moo xam président nga, moo xam ministre nga, moo xam magistrat nga, moo xam, moo xam, moo xam. Moo tax boo bëggee nag bale, boo yaakaar ni bale mbedd mooy moom rek la ñu war a bale, juum nga, ndax nëga ni si dem daaw ci bésu tey jii di 1er juin, nit ñi taluñu woon bale ak ji ay garab, waaye ñi ngi doon ay lacrymogène ak ay pneu ak internet bu ñu coupé, te dara waralu ko lu dul ñi ñu dénk ne leen jaara leen ko fii, ñu ba ko fa, nekk ci ay complot ak ay règlement de compte. Moo tax bale googu nag may dalal xelu sénégalais yépp, lañ ci war a def nañ ko def. Mbir mi dina leer nañ ba ñu xam ku def ak lu mu def. Bu dee Ousmane Sonko def, sénégalais yi dinañu xam. Bu dee keneen ak keneen def, sénégalais yi dinañu xam. Waaye nag dafa am loo xam balaa nga koy def, da ngay njëkk a bale ba mu set. Il faut nga bale justice ba mu set, ndax ku ci amoon responsabilité te nekk fa, du moom mooy ñëw jaar ci beneen direction bi. Il faut nga bale palais de la République, il faut nga bale gouvernement, il faut nga bale feneen ak feneen ak feneen. Kon set setal gi, set setal gu yaa lay doon, set setal gu mate lay doon, parce que réew mi il faut ñu tegaat ko ci yoon ba Sénégal yi nekk ci jàmm, ñu jublu ci liggéey, xaste bi jeex fi, saagante bi, saaga saagawaate bi jeex fi, sosalaate bi jeex.
En tout cas, régie, de retour ci li nga xam ne rek moo di plateau bi, ci kaddu yooyu nga xam ne moom premier ministre Ousmane Sonko yëkkati na ko démb ci Clean Day bi nga xam ne rek mu doon ko amal fële ci diwaanu Sangalkam. Mu daal di yëkkati ay kaddu nag, fàttaliku ne na daaw ci heure boobee si la ñu ko daal di condamné woon. Dëkk bi nag ñu daal di dagg li nga xam ne moo di internet bi, waaye grenade yi daal di jibi jaaxa fii ci diwaanu Dakar ak li ko wër. Waaye bokk na ci ndaw ñi nga xam ne rek jotoon nañ leen di teg loxo ak ñi nga xam ne génnoon nañ ci li nga xam ne moo di àdduna. Mbir moomee nag li ko sooke woon bokk na ci diggante moom ak soxna Socé di Adji Raby Sarr, te ñu doon ko àttee te Ousmane Sonko nekkoon fële ca diwaanu li nga xam ne rek moo di Ziguinchor. Élément baax li président Ousmane Sonko wax dem mooy wax ne histoire déjà li nga xam ne moo di bale gi duñ ci tardé, mais li gën a tax mooy at ni daaw la ñu ko condamné woon. Dëkk bi également kenn xàmmeewul ko, université ñu saccagé fa également ay li nga xam ne moo di amphithéâtre et cetera. Nee na mbir moomee nag dinañu ko leeral ba mu leer. Mu mel ni l'affaire Adji Sarr fera surface. Maintenant, que vise-t-on justement li nga xam ne moo di le premier ministre par rapport à ces propos?
Bamba, man daa mel ni Sonko, le premier ministre Sonko, est-ce que man du ma déglu des fois tuuti di cof ci man yi am? Parce que gis nga Non, dama ko waxoon.
Da ko recommandé woon. Oui.
Parce que li mu wax nii yëpp waxoon naa ko.
Oui.
Mooy ca Macky Sall ba bu njëkk ba, clean day ba laa ne clean cerveau yee ko gën. Bu ñu raxasagul jikko yi ba pare, dara du mën a set ci réew mi. Te nag le premier ministre Ousmane Sonko loolu la wax tey: raxas justice, raxas gouvernement bi, bale gouvernement bi, maanaam bale jikko yi, indiwaat jikko yu bees. Moom la ñuy wax sànq, mooy ñëwaat rek ci politique bi tamit, mooy maanaam bale politique politicienne bi, politique bu salte bi, maanaam damay ci kaw damay afficher indo ba pare di dawal kabooy ci suuf. Yooyu il faut ñu dindi ko, foog ñu bale ko. Te tey comme ni mu ko waxee ci commencement bi, digee la, maanaam li mu def nii daf ko am ku ko digoon, muy benn ku ko dab Jox ko bale bi ne ko kat boo yéegee ci nguur gi baleel ñu dëkk bi, baleel ñu Afrique. Donc dige boobu ci ñoom ci loolu la ñuy dox, te dige boobu noonu dafa yaatu. Li ñu war a bale ci dëkk bi moo bari, te bokk na ci moom li mu wax sànq cuun muy amnistie bi. Loi d'amnistie bi dañ ko war a bale sànni fële.
Oui.
Boobu bokk na ci première bale yu ñu war a njëkk def.
Kon moo war a jiitu bala ñu suliwaat l'affaire Adji Sarr.
Maa la ko wax. Bale boobu moo war a njëkk, mooy bale amnistie bi nga xamante ni teguñu ko fenn lu dul ci maa tey.
Justement.
Un président arrogant bu toog fii naan man non baale naa ay kàddu yu ñu ma wax, kon man am naa yërmande, su ma neexoon lii, su ma neexoon lee, mel ni yow réew mi da nga ko dond ci sa baay wala ci sa yaay, mel ni yow réew mi royaume la. Président bu toogoon fii arrogant loolu di wax ak askan bi, di tëj comme ay connexion comme ni ko premier ministre bi waxee, di saccager, di xawma di maanaam tëj justice, liberté doomu aadama yi, di teg injustice doomu aadama yi, jël ay këru opposant di leen barricader.
Oui.
Dëkk bi kenn mënul woon dem, kenn mënul woon dikk. Dem ba ci gox boobu sax muy cité kër góor gi, da nga doon gis ñi fa dëkk sax problème mu génn dañ ko daan am.
Oui.
Léegi nga xamante ni citoyen yooyu nga daan tooñ, ñu bëgg tey raxas ko ne non, kaay leen ñu raxas ko sànni fële. Am na suñu ay doom, suñu ñaata yoon lañ fi toog ñu ne non suñu doom yi duñu jàngi école, ñaata yoon lañ fi toog ñu ne ñun ñii duñu liggéey, ñun ñii nga xam dañuy dem di ci loolu la ñu mën a amee lu ñu yóbbul suñu njaboot yi. Ñu toog ay fani fani fan duñ ko liggéey. Léegi ñooñu ñu dëxañ loolu yëpp ne non dañ ko sànni fële ci mbalit bi ngir lan? Nëbb seen i ñaawteef, ngir daw ci seen i ñaawteef. Moo tax tey waa ji daw, moo tax mu am porox ndollu mën a daw. Mais tey lu ko jiite moom ci boppam mooy président Macky Sall, waroon na mën a tax, dafa war a mën a taxaw ñëw rendre compte sénégalais yi.
Mais su ma naree suliwaat procès boobu du yàgg, du gudd.
Non non non, nee naa la bu pouvoir yi moomee seen bopp rek, justice bi def liggéeyam, gouvernement bi def liggéeyam ci wet bi, amul luy tardeel mbir mi.
Ak liñ ci wax yëpp ñu ci ñàkk seen bakkan. Oui.
Gis nga ci réew yu baax yi, justice baa ngi def liggéeyam, gouvernement baa ngi def liggéeyam, te amul kenn lu mu ci gàllankoor, te teewul seeni réew mu ngi continuer di avancer ba tey. Da ngay gis ay présidents yu ñuy atte, da ngay gis ay anciens dirigeants yoo xamante ni dañ leen di jël di leen atte. Gis nañ ko fi France, non? Gis nañ ko ci yeneen dëkk yu kii dafa tere France développé, dafa tere France di gën di avancer. Non, il faut que ñu tegaat suñu dirigeants yi. Noonu la, loolu bokk na ci li gën a taaral Sénégal, mooy suñu dirigeants yi xam ni nekkoon ci ab nguur taxul ngay def maa tey. Loolu baax, il faut que ñu dëkkal ko suñu bopp dirigeants yi, wax leen ni ñu dénk la mbir taxul nga koy defee maa tey ba di ñàpp askan bi, mel ni yow yaa moom askan bi, mel ni yow yaa jënd askan bi, te yow askan bi di la dundal, askan bi di la sàmm, askan bi di la di aar sax sa njaboot. Yow sa njaboot musuñoo dee ci ban njabootu politicien nga dégg ñu ne dee na ci manifestation, wala yàqul na ci manifestation, wala gaañ nañ ko ci manifestation? Amul.
Oui.
Le citoyen lambda donc moo ci yàqule, moo ciy dee. Léegi ñooñu bëgg rëcc nii nice ma quoi, waa good fine, après jeex na quoi.
Ok.
Nee naa la borom bi Bamba.
Kon daal d'accord nga daal ñu lijjanti waa mbirum Adji Sarr, xam ku def ak ku deful ak justement.
Non, borom bi bale bi moom laa la wax, communication la.
Justement.
Bale bi, je suis d'accord ci bale mbedd yi, nañu bale kii, d'accord, parce que set dafa baax ci ab dëkk, waaye bale jikko yi bu léppay set.
Clean cerveau.
Oui, clean cerveau, loolu sama philosophie la. Il faut que ñu indi clean cerveau yi, defaat jikko yi, yar suñu doom yi ci lan ñu xàmmee te ràññee lan mooy état.
Waaw. Ok.
Comme ni ko kii waxee, état mooy servir le peuple.
Justement.
On veut pas des hommes d'état, hommes d'état yoo xamante ni damay nëbb sàcc, damay nëbb dealer, boo defee tort wala boo yàqee réew mi wala boo gàllankooree réew mi, boo ñëwee ma noppi. Maanaam kaay leen ñu sàcc, kaay leen ñu lekk, kaay leen ñu teg askan bi lu metti ba pare nga noppi. Loolu mooy homme d'état.
Justement.
Ousmane Sonko ci lan lañ ko dàqee woon? Parce que dafa génne ay secret yoo xamante ni amaana askan bi xamu ko woon, moo tax ñu dàq ko. Kon tey bu ñu demee ba mu nekk premier ministre ba wax ñu lii tey, day dalal xel.
Oui. Ok.
Parce que man yàgg naa ko wax, nee naa la luy defar réew mi ak luy taaral réew mi mooy que les dirigeants yi fi nekkoon teg tort sénégalais bi, première fois ñu rendre compte, ñu taxaw ci kanam askan bi wax leen lu ñu fi ñu dugal alalu askan bi ak lu tax ñu rayoon suñu ay doom.
Ok.
Parce que man je ne trahirai jamais les morts yi nga xamante ni dañoo jug, les martyrs, merci beaucoup, yi nga xam ne dañoo jug xeexal seen réew ci àq ak yelleef.
Les martyrs quoi. Justement.
Billaahi defuñu dara lu bon lu dul woon bëgg Sénégal bu ñoŋ, lu dul bëggoon Sénégal bi nga xamante ni ñun Sénégal yi ku ci ne da nga ciy gis sa bopp.
Ok.
Waaye ñoom ñi ko teg ba pare bëgg ñu indi seen loi amnistie bi, première chose bu ñu war a def mooy balayer loi d'amnistie ba pare, képp ku war a nekk topp ci yoon nga dugg ci yoon.
Oui.
Adji Sarr na fay bor bi,
Nee na mi ngi préparé interview bu mag de.
nañu fay bor bi.
Bés ba defal la ñuy xaar rek pour teg ko.
Kan mooy waajal?
Adji Sarr.
Nañu na gis nga ku nañu fay bor bi. Man nañ ma ko may sax Adji Sarr, nañ ma ko aal tuuti.
Pour lan?
Man su ma man gis nga Bassirou Diomaye Faye, président dafa may woo fal ma benn kii rek pour kaawu Adji Sarr ma lijjanti ko. Man mu may ma une semaine rek, billaahi ma lijjanti ko.
Noo koy lijjanti?
Barki alxuraan. Parce que gis nga quoi, yow non, saa yi ay kaddu yu ñaaw, kaddu quoi, yow kaddu Adji Sarr quoi, Adji Sarr moo yàq, moo taal réew mi ci ay lobby yu nekk ci ginnaawam quoi. Xale bu tuuti nga utiliser xelam nii quoi, yàq réew mi nii, tasaare réew mi ci ay doomu gor ñoo xamante ni on n'a pas besoin de ce Sénégal. On n'avait pas besoin de ce Sénégal, parce que loolu laa la wax Bamba, bu ñu demee tey ba politiciens yi ne ñoom dañuy lëkkaloo ba tey, léegi kaay ñu waxante lu ñaaw, kaay ñu saagante ci kanam askan bi, mais léegi kaay ñu ànd ci ginnaaw. Moo lay wan ni kon ñun askan bi ñoo ciy dee rek. Kon mun nañu gëm ñiy wax naan yéen ñiy xeexal politiciens jaru ko, wala yéen ñi dee ci ay manifestations jaru ko. Kon arrêtons ñu manifester dans ce pays et sortir dans ce pays, résister, c'est un droit absolu pour un citoyen sénégalais. Donc nuñ ko dañ ko war a def, te noonu lañ ko doon defee nag ba tax ñiy rey ñu injustement dinañu rendre compte par force, nañu fay bor bi.
Ok, c'est important. Monsieur Thioune, certainement, est-ce que pour ubbiwaat dossier boobee dina yomb, vu que am na loi li nga xam ne moo di d'amnistie? Leneen li mooy mbir mi, je pense que Ndeye.